National. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.net.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen defal tënkub xibaar tey samedi di 28 août 2021. Ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. Ab gaal boo xam ne dafa yeboon lu toll ci 58 personnes yoo xam ne dañoo bëggoon dem fële ca Espagne, moom moo suux ci guddi ga mercredi jàpp jeudi fële ca Saint-Louis. Bu ñu sukkandikoo nag ci waa DIRPA, jot nañ cee sowe lu toll ci 11 personnes. Am na itam benn néew boo xam ne gis nañ ko, wante nag ñi nga xam ne ñoom ñooy presse locale bi, ñoom nee nañ li ci faatu sax xaw nañ jege 20. Fi mu nekk nii nag, ñii di Marine nationale ñu ngi wéy di amal ay recherche. Directrice bu crèche La Cigogne, fa nga xam ne fa la benn xale bu am 10 mois génne woon àdduna gannaaw bi nga xam ne ñu ngi ko doon jox muy lekk te mu fotoon jaar fa génn àdduna, moom ak yeneen ñaari nit yoo xam ne dañ fa doon liggéeyee, dañ leen teg loxo. Li tax ñu teg leen loxo nag, waa sûreté urbaine ñoom dañoo def ay gëstu ba gis ne daal lii di crèche La Cigogne amuñu woon sax autorisation pour mën a def liggéey boobu nga xam ne ñu ngi ko doon def. Bu dee tolluwaayu jàngoro coronavirus nag, bésub tey bi ministère de la Santé annoncé na lu toll ci 85 nouveaux cas, wante nag am na 422 patients yoo xam ne wér nañ. Ca réanimation am na lu toll 43 patients yoo xam ne ñu ngi leen fa interné. Bésub démb am na 13 nouveaux décès yoo xam ne li ko sabab moom mooy jàngoroy coronavirus. Bi fi jàngoro duggee bu bésub tey, Sénégal compté lu toll ci 72 618 cas positifs, 60 529 wér nañ ci, 1742 ñàkk nañ ci seen bakkan. Fi mu nekk nii am na lu toll ci 10 346 patients yoo xam ne ñu ngi sous traitement. 1 159 369 personnes jot nañ leen vacciné. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek République démocratique du Congo. Foofu nag lu toll ci 19 personnes ci ay civil ñoom lañ fa faat, te ñu ko def di groupe rebelle bi nga xam ne ñu ngi leen di woowee Force démocratique alliée. Attaque bi nag ñu ngi ko amal vendredi ci benn village bu nekk ci région bu Beni. Defkatu ñaawteef ya nag la ñu jëfandikoo moom mooy ay arme blanche, muy ay jaaseeki paaka, wante itam ay fetel. Gannaaw nit ñooñu nga xam ne faat nañ leen, jot nañ fa lakkit ay kër. Waa CEDEAO xamle nañ ne fële ca Mali, ka fa nekkoon président di Bandaw, wante itam Moctar Ouane nga xam ne ñoom lañ tànnoon ngir ñu jiite transition ba. Fi mu nekk nii nee nañ bàyyi nañ leen, kon tegatuñu dara ci seen ndodd, ndax bu ñu sukkandikoo ci ñoo xam ne ay seeni jege ñaale lañ, nee nañ ñoom dañ leen gardé woon en résidence surveillée. Xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleek Iran. Foofu nag kañ fay woowee guide suprême ba di Ali Khamenei, moom nag nee na ki nga xam ne moom mooy Joe Biden, moom daal nee na ay tànku Donald Trump rek la jël ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum nucléaire bu Iran. Fi mu nekk nii nag ay dëkk yu bëri ku ci mel ni Russie, Chine, wante itam ay pays occidentaux ñu ngi xaarandi ci Iran ndax dinañ amalaat ay waxtaan jëmale ci accord international bu nucléaire iranien bi nga xam ne amaloon nañ ko en 2015. L'armée bu Amérique ñoom nag dañoo yëgle ne amal nañ ab frappe ci guddik vendredi jàpp samedi jëmale ci benn organisateur boo xam ne mu ngi bokk ci groupe État islamique. Kooku nag nee nañ moom moo revendiqué attaque bi nga xam ne amoon na fële ca aéroport Kaboul, te sax nga xam ne ñu bëri ñàkkoon nañ ci seen bakkan, bokk na ci 13 militaires yu armée bu États-Unis. Gannaaw frappe boobu nga xam ne nag ab drone moo ko def ci fi ñuy wax province bu Nangarhar ci Afghanistan, ñoom waa États-Unis nee nañ nag jot nañ rey ki nga xam ne moo nekkoon seen cible. Dañ koy jeexalee xibaar sport. Démb équipe basket bu Sénégal moom moo dóor équipe bu Soudan du Sud ci score 104 à 75 ci Afro Basket 2021. Loolu nag day tax ba gaynde yu Sénégal dañuy qualifié ci lii di quart de finale. Lii la ñu indiloon tey ci ay xibaar, rafet seen teew lañ jox daje ëllëg, jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.